Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dafa am sam benn xarit daf ma yónnee vidéo Moustapha Diop bi muy wax sànq, mu ni heure bi bu fekkoon waa Bennoo di défilé ci kanamu àttekat yi, ñii fii, ñii fële, kon du ñu talli. Donc mu ni buy meree président Diomaye ak président Ousmane Sonko, lenn rek la leen di mere, mooy le fait que boobu defuñu ni Abdoulaye Wade defoon ak ni Karim ak ni Macky Sall defoon bi ñuy soog a falu, attaqué waa PDS, sës leen ci miir bi, kay attaqué waa Parti socialiste, sës leen ci miir bi ba taluñu dara. Man ma ni nañu ànd ak dal. Ngeen déglu bu baax li ma leen di wax. Gis nga, ñun dañoo woote rupture, mënuñu def li Abdoulaye doon def, def li Macky Sall doon def. Gis nga ñii nii, président Diomaye, président Ousmane Sonko, Yàlla xam na ni fi ñu teg seen tànk dañ ko xam bu baax a baax a baax a baax, xam fi ñu jëm. Patriote nag ci bëree bëri tàmm nañ bu dara amee comme ni am dem Assemblée nationale rek, seen xol yi jóg rek ñu commencé non, dañoo war a def nii. Déedéet, ñu ci bëri ñi may déglu fekkee nañ jamonoy Ablaye Wade bi mu commencé ni day traqué waa Parti socialiste. Kan la jàpp? Su ma juumul, Lamine Diack la jàpp, après daf ko bàyyi ak Mbaye Diouf, parti bi nekkoon Thiès. Après kan la jàpp? Jàppul keneen. Effet d'annonce, yëngal ni rek pour après gars yi transhumé, après nga bàyyi. Yëngal rek lañ doon def. Ablaye dafa yëngal, après gars yi bëri transhumé, jóge Parti socialiste ñëw ci moom, mu bàyyi, toppatul kenn. Ñoom jubookaak ñëpp ñëw ànd ak moom, ñëpp ñëw ànd ak moom transhumé. Fan la mujj après? Am benn opposition force bu taxaw jàkkaarloo ak moom. Bi gars yi defee transhumance, sénégalais ci lañ commencé di bañ transhumance. Macky Sall ñëw, lu mu def ci tàng-tàng bi, sénégalais yi ne affaire bi tong waa kër Ablaye Wade yi, affaire yi tàng. Maa ngi fàttaliku bu baax a baax, Serigne Mbacké Ndiaye daf ne woon Macky Sall bis buy gagné élection, bis bu ñuy daanu, ñun ñëpp ci kaso bi lañ jëm. Macky Sall gagné, yëngal CREI, benn juridiction boo xam te ni jamonoy Abdou Diouf bu yàgg bala kenn mësu ko laal. Macky Sall ñëw, ñu ni hee, gars yi tey ñu dee, ñëw yëngal, tàngal, teg CREI. Fan la mujj? Woo 26 personnes xawma, ñoom Ablaye Baldé, mais ñu bari ci lañ bokk ci dignitaire Ablaye Wade ñi gënoon a tàng ci nguuru Ablaye Wade ci lañ bokkoon. Fan la mujj? Kenn la ci condamné, muy Karim Wade. Ñi ci des ñëpp dañoo dem transhumé ci. Mu bàyyi lépp teg ko ci suuf, bàyyi lépp teg ko ci suuf, transhumé, transhumé. Mais li ngeen war a xam mooy rupture moo am. Ñii soxlawuñu transhumance, ñii transhumance du am ci ñoom, transhumance du am ci ñoom. Ñee ñu doon topp, topp yàkkamte ne Macky Sall toppoon ba mujj gi gisul dara ci Karim Wade, gisul dara ci kenn. Macky Sall amul kenn ku mu mun a wax ni lii lañ gis ci moom wala lii lañ def ci moom. Ñii du ñu def loolu. Ñii dañu yor ay dossier. Dossier boo ko yoree, da nga koy jox fond pôle financier bi ñu doon teg, ñu ngi koy soog a teg. Gars yi dañ koy jël, càmbar ko, enquête li ñu war a enquête, teg ay dossier. Gis nga, bis bu ñu woowee Farba Ngom mu toog ci taabal ji daa jàkkaarloog ñi koy enquête, ñooñu dañuy yor dossier boo xam ne Farba Ngom du ubbi gémmiñam. Bis bu ñuy woo keneen ak keneen ak keneen, dossier bu complet la ñuy yor ci yow ni kii lii lañ koy toppee. Benn Sénégalais du ni kii waruñu koo topp, te day nekk lu leer. Rakku Marème Faye Sall bi ñu ko woowee, est-ce que benn Sénégal wax na ci dara? Dafa dugal xaalis, ndax lan? Dañ koo téye ak dossier. Doro Gueye bi ñu ko jàppee, ndax dafa wax ana Doro Gueye? Parce que dañ ko téye ak dossier. Ñii képp ku ñu jàpp, dañ lay téye ak dossier, te ci kaso bi ngay dee, doo transhumé. Ñii caaxaanuñu. Donc bu leen nekk bu dara xewee rek seen xol yi jug, acca dafa yeex. Non, ñii dañoo xam nañ fi ñuy teg seen ay tànk. Ñii maanaam ñii làmbatuwuñu. Ñeneen nag ay politiciens la ñu woon, seen lépp politique la woon. Ñii làmbatuwuñu, xam nañ li tax ñu fal leen, xam nañ li tax sénégalais yi topp leen, xam nañ bu baax a baax fi ñuy teg seen tànk. Te nag nit lu mu dund ci mettit ba tax mu yàkkamti ñu def justice, Ousmane Sonko dund na ko. Nit lu mu def ci mettit ba tax mu yàkkamti ñu def justice, Bassirou Diomaye Faye dund na ko. Kenn dund ci lu mettit bu Ousmane Sonko dundul. Donc bu yàkkam dee am, Ousmane Sonko moo ñu gën a yàkkamti. Donc gars yi nañu bin bin quoi, te xam ni ñii xam nañ fi ñuy teg seen ay tànk.